Ali ye je, i ka a bulandi daamiŋ conteneur to. Donc a bagaasolu siyaata, a kaabakuyaata. Lu ma jógee wax rek si soose mooy dagg garab yi ñu nekk di dagg Casamance, loolu lañ nekk di xeex. Donc il faut mu dagg, ndaxte maa ngi Gambie nii wane entreprise yoo xam ne ñoom si loolu la ñuy yëngu. Garab yi, tronc d'arbre yaa ngi nii, ngeen di gis, bëri nañu. Ñu yor seen tronc d'arbre yi di dagg garab yi, di ne garab yi, te Gambie amul forêt. Te ay entreprise la yoo xam ne dañ leen samp fii Gambie, di dagg suñu garab yi, di trafiquer suñu garab yi. Suñu jógee nag ñuy wax si yenn yi lu ñaaw lu dem ni suñu côté. Tey ñun suñu waxee ñu ne leen voilà, ñii ay rebelle lañu, ñii je ne sais pas quoi, te yëpp ay fen la. Donc vous, il faut ngeen gis réalité bi lu fi xew. Léegi dañ koy dugal seen conteneur. Su conteneur yooyu nag, loolu la ñuy feeñal, parce que ce sont des Indiens ñu fay liggéey, dañuy laxatu suñu gisee. Donc, sorry my friend, dañ fay liggéey pour ñu xam mbir yi, parce que tey soo ko buggee laaj rek dañuy daw. Kii mooy seen beneen boss, mi ngi laxatu, buggul sam pour ma filmer ko. So donc gis nga ñoom dañuy daw parce que lu ñu def moo dul yoon. Du ñu dagg garab seen dëkk, ñu koy dagg suñu dëkk, du koy dugal seen dëkk. Te loolu nag moo jaarul yoon, ndaxte lu ñu doon xeex jamono Jammeh pour garab bu mu fi dugg, léegi loolu la ñu gën a tasaaroo, ndaxte garab yooyu dañ koy dagg, ñu dugal ko seen conteneur, yóbbu ko seen dëkk, donc di trafiquer garab yooyu muy gën a Casamance. Donc genre entreprise yi nag bëri na fii si Gambie. Donc maintenant, xaar leen ma won leen luy beneen entreprise bi fu mu féetoo. Léegi nag xaar leen, day leen ma tuuti rek ma won leen mbir yi fu mu toll pour ñu xam réalité bi lu xew, parce que y a que des bandes de trafiquants d'arbres ñoo xam ne fees nañu fii del si Gambie. Donc di dagg suñu garab yi, te nguur gi xam na si dara, ndaxte entreprise bu ñu taxawal, nguur gi d'accord na si. Donc lépp lu ñuy génnee fii du ko yóbbu port, ndaxte xam nañu port nguur moo fa nekk, ndax loolu jar doy na waar si loolu. Donc il faut ñu yëngu dénoncer l'injustice boo xam ne mi ngi am si suñu àll yi. Donc voilà, mais la ma benn seconde rek ma won leen si ginnaaw fii, si ginnaaw nu mu mel. Dama wër entreprise bi pour ngeen gis si ginnaaw entreprise bi. Vous voyez, conteneur yaa ngi nii di préparer wu. Léegi maa ngi si ginnaaw entreprise bi. Léegi xaar leen ma wàcc suma oto, ma wan leen, parce que bii benn exemple la rek pour ngeen gis. Léegi seen conteneur yaa ngi nii taxaw, fii lañ koy dugal pour yóbbu ko si port bi. Donc à partir de fii la ñuy jël yóbbu ko si port bi, jaay ko. L'injustice boo xam ne suñu garab yi Casamance ñu ngi leen di rey, ndaxte xam ngeen garab moo yor dundu doomu aadama, garab mooy tax dëkk bi naat, garab mooy tax taw bi ñëw, garab mooy tax nit ñi dem béyi ñu mun a dund. Léegi garab yooyu suñ ko daggee, du ñu am dara, dara, dara loo xam ne dinañu dundal, dinañu yóbbu si kanam. Malgré que Macky Sall ak régime am ñu ngi installé pauvreté boo xam ne bu rëy si biir Casamance, surtout Sénégal. Donc lii moo ñu desee di saccager suñu bagages yi. Seen camion yaa ngi nele yuy chargé, ñeneen ñi sax déchargé guñu leen. Pour vous voir, pour ngeen gis, si ginnaaw entreprise bi laa nekk, si ginnaawam laa féetoo di filmer. Ngeen gis des troncs d'arbres fële, conteneur baa ngi fa. Gis ngeen fële mooy conteneur bi fu mu nekk, arbre yaa ngi nii, camion yaa ngi nele si kanam. Donc vous voyez, y a que des arbres yoo xam ne dagg nañ ko, Casamance la jógee. Donc voilà. Donc entreprise boo xam ne il est légalement planté en Gambie, il emploie des employés ñuy liggéey, des jeunes ñuy liggéey di dagg suñu garab yi. Vous voyez des troncs d'arbres, beaucoup d'arbres, te ce sont des étrangers, Indiens lañu, ay Pakistanais, ay Chinois. Donc ñoom ñoo fi taxaw di dagg suñu garab yi, di def de n'importe quoi. Donc vous voyez, gis ngeen, ngeen baal leen ma àq rek. Gis ngeen liggéey gi, fii la ñuy stocké seen tronc d'arbre yi, machine yi di koy ñëw jëli. Vous voyez, si loolu la ñuy yëngu, si loolu la ñuy yëngu, di rey suñu garab yi. Garab yaa ngi ni, fii lañ ko gaare. Ñoom fii lañ dëkk si kaw, fii mooy seen kër, ñoom fii lañ dëkk. Donc fii la ñuy jëlee garab yi.
Garab yaa ngi nii fu ñu koy déposé, ngeen gis ko. Oto baa ngi nii di liggéey, di yóbbu garab gi, mooy transporter. Léegi nag, pour ngeen xam mbir yi fu mu toll, ñu xam réalité bi, ay camion yoo xam ne ñoom guddi ba guddi la ñuy yëngatu di andi suñu tronc d'arbre bi. Gis ngeen say la. Bëgg naa nag image bi ngeen gën a ko publier ba ñëpp xam lu xew, ndaxte lii gàcce la, lii sab du dëgg du yoon, du dëgg du yoon. Dañuy nekk di rey, di andi ndóol, lépp loo xam ne day rey suñu dëkk boobu. On dirait que Macky Sall ak allié mi, bon, bu ma nee allié, bon, ay président Waajman wala ay président yoo xam ne marionnette lañu. Donc ñooñu dañuy taxaw temm pour rey Casamance. Donc lii mooy preuve bi. Entreprise yoo xam ne dañuy nekk di xeex pour bu ñu dagg garab, mais ay entreprise yoo xam ne ñoo samp Gambie di dagg suñu garab, te ñun xam nañu Gambie amul forêt, xam nañ ko bu baax a baax a baax baax. Donc y a des centaines de centaines de preuves yoo xam ne mun naa leen ko woon pour ngeen gis ni lii firnde bi, nu ñu mun a bay garab yii di dugg te ñoom ñu ne yëguñu si dara. Nu ñu munee bàyyi loolu ba pare, entreprise yoo xam ne xam nañ nu ñuy sampee entreprise, xam nañ ko, te nguur gi moo leen di mooy loolu. Donc suñ fi jógee nag, ñoom garab yi day dem seen réew. Donc port lañ koy awee, te port boobu xam nañu nguur moo fa ne. Donc dofuñu. Bon, loolu laa nekk di métilu, di condamner genre action yi. Ngeen gis leen, ngeen xàmmee leen. Donc voilà, réalité baa ngi nii, la triste réalité. Donc si loolu la ñuy nekk di dund. Donc voilà hein. Bon, jërëjëf jëf gars yi, ba si kanam. Ma bàyyi ma yem fii quoi, parce que suma xol bi moo ko mënutul antan lu ma nekk di gis. Te chaque jour damay gis lu bëri fii si Gambie, tous les jours. Te lu su ma laajte, ñu ne leen garab bi, dañ may ne carrément garab bi Casamance lay jógee, te seen camions yi, seen lépp du koy transporter. Soo waxee, ñu ne fii benn garab du fi dugg, garab bi fi nekk la ñuy utiliser. Ay fen la, lépp fële lay jógee. Donc man lu may ñaan mooy comme.